Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu jéggal mboolem way faatu yi ak fuñ mën di faatoo te nekk ay jullit, waaye di ñaanal waajur yooyu yi nga xam ne ci suñu réew ma ñoo fa ñàkk seeni tuut tànk, Yàlla may leen xolub muñ te wottale leen ko àjjana akum njéggal. Ne liir ya moom jëruñoo ñaanal, ndax defuñu fi lu jar ñu leen di ñaanal, waaye seeni waajur ñoo yeyoo ñaan Yàlla may leenu dal akub muñ, may leen njëggal ngir loolee nga xam ne moom lañ doon yaakaar te Yàlla jëlal leen ko. Jëlal gim leen ko jëlal nag, Yàlla na leen ko wottalee. Di ñaan suñu Boroom defal ñu jàmm ci réew ma, defal ñu fa dal, defal ñu fa kaaraange, defal ñu fa naataange. Loolu danañu mën a dimbale ñun ñu nekk fii di sàkku àddiya, ñu gën a am ak tranquillité ba gën a mën a sàkku àddiya, gën a am naataange xol ak naataange xel. Tey na xubba gi nga xam ne moom la ñuy indiwaat, xëy na bari na lool luñ koy xubbaa te gajulit, waaye daf di lenn net ci ay wayjur, ñoom ñoo sàkku ñu delloosi ko, ndax jamono bi ñu toll lu bari ci ndaw ñi dañuy ñëw ci jumaa yi. Kon nag vacance bi jàpp nañ ne lu ëpp ci suñu xubba war nañ ko jëmale ci ndaw ñi, loo xam ne danañ ca yëg seen bopp, danañ ca mën a fàttaliku, danañ sa mën a dolliku, danañ sa mën a jàjj. Aaya boobu ñu jàng, sama Borom nee na moom moo dogal ci ñun ñu jaamu ko moom dong, jaamu goo xam ne jaamu gu rafet la, te dénk nañu ñu rafetal gépp rafetal jëme ci suñuy waajur, muy suñuy yaay ak suñuy baay. Mu ne bu la Yàlla xéewalee nga dem ba nekk waxambaane wala njogomaar, nga dëgër, fekk ñoom ñi ngi dund, ñu toll ci màggat, bu boobaa na nga leen yërëm, na nga leen yërëm, na ngay sacrifié wu pour ñoom, te bu leen doy dal, te na nga leen toroxlul, na nga nekk seen côté di leen aar, di leen teral ci teraangay àdduna yi, waaye tamit di leen teral teraangay kàddu. Loolu day mooy màndargay nekk doom ju baax. Mu ne na nga fexe ba lenn loo xam ne ak jalgati la, bu ko yëkkati mukk jëme ko ci ñoom, te ku ko yëkkati jëme ko ci ñoom, na nga fexe ba dox seen digganteeg loola. Yàlla mu ne bu leen wax as mbaat su ñàkk teggin, su xeebu, ca kem làkk ba nga xam ne moom ngay wax rek. Bu dee arab uf, bu dee wolof lu toll ne mbas, sa bokkut ma la. Waaye jamonoy tey jii, surtout dëkk bi, xale yi jéggi nañ foofu di dem. Lu bari ci xale yi dañuy xeeb seen mentalité waajur, te loolu mooy li yées. Toroxtaangeeg doom nag du ñàkk a gis waajur, waaye toroxtaangeeg doom mooy sa waajur na jonn, waaye nag ñemewulaa dénk lu baax ngir saw melokaan. Loolu mooy toroxtaange. Ndeewug waajur ci doom nag, ndeewug waajur ci doom mooy sa doom nekk fi, waaye la la war ca moom defoo ko, kooku moo di jirim. Kon ñaar yooyu si la ñuy jëmale suñuy xubba tey. Yàlla mu ne na nga leen toroxlul, dëgg-dëgg toroxlu. Ñoom waajur yooyu nañ la gënal ñépp, na nga leen yëkkati teg leen ci kaw Koo ciy teg nga doog ka caa teg. Boo xoolee histoire yonente Yàlla Yusuf, bi mu demee ba nekk buur, baayam dikk di am màggat, Alxuraan nee na: "Wa rafaa abawayhi ala al arsh." Dafa jël yaari waajuram ya teg leen ci toogukaay ga nga xam ne borom maqaama yi kawe yi dong ñoo fay toog. Kon waajur noonu la ñuy jëflanteeg moom. Ñaar ñëpp na nga war a fonk, ñaar ñëpp nga war a yërëm, ñaar ñëpp nga war a dimbali. Waaye dafa mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nim ñu jàngalee mooy yaay day moo gën a mat a yërëm, moo gën a mat a xaritool, moo gën a mat a àndal, moo gën a mat a ñeewant. Waaye nag ànd ga ngay ànd ak waajur lépp it ak ku mën di doon ci ñoom ñaar, saa boo xamee ne dangaa àndandoog kenn ci ñoom ñaar ngir tooñ ka ca des, loolee du dagan, bàkkaar lay doon. Léeg-léeg mu am lenn net ci waajur yi, bu coow amee dañuy bëgg a ànd ak kenn ci doom yi, ñu xeex contre ka ca des. Loolee Alxuraan daf koy tere. Kon Yàlla nee na, na ngeen jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale kenn, te ngeen rafetal jëme ci seeni waajur. Waajur woowi nag bu nekkee ab jullit, da ngay jaamu Yàlla ci moom, xam ne wàll la ci jaamu Yàlla teral say waajur. Buñ nekkul ay jullit wala ñu nekk ay jullit yoo xam ne Yàlla moo leen nattu, la war a nekk ca ak ñoom ci ak njub nekkul ca ñoom, bu boobaay terewul da ngay rafetal bu baax a baax a baax a baax jëme ci ñoom. Fonk waajur day xamaluñ ko lu ko gën ci kaw suuf. Te it képp koo xam ne fonk na ay waajuram, kooku nituk àjjana la. Waaye ku doyadal ay waajuram, kooku nituk safara la. Kon fonk leen, yëkkati leen te moytu di leen suufeel ak di leen doyadal ak di wàcce seenum kem. Képp koo xam ne lor nga say waajur, soo ko tuubul ba dee, wal iyaazu billaahi, safara nga jëm. Rawatina nag mu nekk loo xam ne loo mën a moytu la, te bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yi gën a rëy mooy toroxal leen wala jalgati seeni àq wala di leen sonal wala di leen fitnaal, rawatina di yëkkati ak kàddu gu ñaaw di ko jëme ci ñoom. Mbokk yi, jamonoy tey lenn ci ndaw ñi daañu wëlbatiku jël kàddu ga gën a ñaaw muy aw saaga di ko jëmale ci seeni waajur. Day am lu bari ci dëkk bi ngir culture bi ñu nekk ñoom noonu la ñuy waxee, ñu roy leen ca. Léeg-léeg it lenn net ci ndaw ñi nga xam ne dañoo tàmbalee dëgëree si ñum réew, ñu indi leen fi. Ñoom buñ demee ba tàmbalee dégg waxinu dëkk bi, dañuy def loolee ndaw ñi naan bokk bokkulu. Bokk bokkulu nag moo leen di sànk. Su ko defee ñu leen di roy, di soloo nañuy soloo, di waxee nañuy waxee, di defee nañuy defee. Loolee nag lu ne fi fés la ak fu ñu mën di jóge nag ci réew ma. Te it waajur wi nga xam ne moo fi indi doomam, loolu day gënalu ko woon te nekkut loolu la doon séentu. Léeg-léeg nga am sa doom indi ko fi, nga réccu sax loo ko fi doon indee, fu mu toll di génne say ronqañ, mu nekk lu tiis, lu doy waar. Yàlla nañu si Yàlla musal. Mbokk yi, képp koo xam ne mbugal na ay waajuram fii ci àdduna, Yàlla dana ko mbugal àdduna ak àllaaxira. Sàllaaw boo leen waxee baat bu ñaaw day, danañ la ko fay. Soo leen saagaa benn, say doom daañu la saaga 10 wala 100 wala 1000. Noo bonee ci ñoom rek day, nu ko raw fopp noonee xel sat na moo say doom noonee la ñuy mel ci yow ëllëg. Lislaam nag day diine joo xam ne Léeg-léeg sax yow ndaw bi may déglu nga ne waa lan moo tax imaam yi moom ci doom yi rek la ñuy wax, ñun doom yi, waaw, lu tax duñ wax ci suñ papa yi? Déedéet, léeg-léeg du ko jar. Li tax du ko jar mooy lislaam aw gisinam dafa ëpp foofu. Tey bim naa la fonkal sa baay, fonkal sa waajur wu jigéen, xam na ne ñoom bis dana dikk ñu màggat wala ñu jóge fi, bu boobaa nga nekk baay wala nga nekk yaay. Bu boobaa nag la nga leen lebaloon ñoom loolee lañ lay fay. Moo tax mu bëgg nga teel a lebale lu baax. Si jamono boobee nag ngay xam bu baax a baax lan mooy njureel. Si ngay door a xam nag sa waajur la mu mënoon ak lim la mënee woon. Mbokk yi, lu baree bari ci doom yi day lenn rek moo tax ñuy mere seeni waajur, muy dañoo bëgg dara loo xam ne dafa dëppoo dong seen bakkan, ñu xañ leen ko ngir yar leen, wala léeg-léeg sax duñ ko man. Su ko defee ñu tàmbali di wax wax ju ñaaw, dem ba jël ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci seeni waajur. Am na sax ñu dem ba yegg ci yëkkati loxo fas yéenee dóor ci intention wala dóor sax seen waajur ngir ñàkk a amub yar wala ñàkk leen a xamal li nga xam ne mooy àqi lislaam. Mbokk yi, noo baaxee ci sa waajur, say doom baaxee ko ci yow. Baaxal lool ci ñoom, say doom gën laa baax fopp ci yow. Waaye nag nga jël safaan ba jëme ko ci ñoom, ëllëg seentul ngay jël ay doom yoo xam ne, ngay jur ay doom yoo xam ne dem dëkk ci gott ba ak jaan yaag gaynde yaag segg yaag ñu lay lor te doo dee. Léeg-léeg sax loolu mooy gën a sedd ci mbugal mi nga xam ne doom yooyee danañ la ko mbugal. Yàlla nañu si Yàlla musal. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ne moytu leen di laaj seen waajur luñ mënul, naa leen andi leen wala sax di leen teg loo xam ne àttanuñ ko. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. اللهم اجعلنا من الأبناء البارين وارزقنا العلم النافع والعمل الصالح. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف عباد الله. Thy Lord hath decreed that ye worship none but Allah, and that ye be kind to your parents, whether one or both of them attain old age in their life, say not to them a word of contempt, nor repel them, but address them in honor terms. The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, "May he be disgraced, may be he disgraced, may he be disgraced, whose parents, one or both, attain old age during his lifetime, and he does not enter Jannah by rendering being dutiful to them. Or the one who has your father or your mother who are still alive, you have what is more precious and more precious than all the jewels or diamonds of the world. And the biggest opportunities, if you miss them, you'll never have them again in your life. Treat your parents as you want to be treated. Honor them. You'll be honored, inshallah ta'ala. Treat them good, you'll be treated the best. Be generous to them. Your children will give you more generosity and more kindly. If you be bad to them, wait a day to regret that. Yell at them in the apartment. One day is coming, your children will be scream on you, or you scream on the streets. Curse them once, you'll be cursed tens. If you curse them once, one day coming, you'll be cursed tens. The debt is already paid off in your account. Apologize them if you make any one single mistake. Don't be proud. Don't be pride of them, but be proud for your parents.
Do not underestimate them, because Allah created them from their flesh and their heart and their bones. The one who has no child is the one who knows already, when I die, my children will not pray for me. The orphan is the one who already know. The orphan is the one whose parents is neglecting him in this world. My dear parents, sometimes among your children, you only say Alhamdulillah because it's the way you say that you see them in the good manners, worshiping Allah and listening and obeying Allah subhanahu wa ta'ala. Sometimes some of them, sometimes none. When you are asking Allah, don't worry about, don't keep ask Allah to grant you having children, beautiful, beautiful wife or husband or a rich husband. Don't worry about those, because inshallah, all of those things, they are coming. But keep asking Allah subhanahu wa ta'ala to keep blessing your parents. Keep asking Allah subhanahu wa ta'ala to give your parents having long life, because they benefiting you, you're not benefiting them. You are not benefiting them nothing. Ask Allah to keep them in good health, because sometimes having children is just equal having a lot of stressful. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.